Dalal la ci grand plateau, yaa ko tijji nag, muy le premier numéro et que ñu dalal la ci, mu nekk mbégte pour ñun. Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo gën a fës ci yow, muy la lutte, puisque vous êtes promoteur de lutte, et que li mujj ci actualité yi muy combat bi nga xam ne diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène, combat bu mujj ci victoire boo xam ne dañu ko jox Lac de Guiers, mais ginnaaw ay avertissement yoo xamante ne am na ci combat bu duré boo xamante ne ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les amateurs ngaññi nañu ni mu doxalee. Mais yow mi nga xam ne yow yaa tëgg combat bi, ban lecture nga ci am bi combat bi jeexee ak ni mu?
Xam naa sa micro mooy xaw a def yëfu séeréer, su ma neexee tooñ leen.
Non, c'est que dafa xamul, dafay góorgóorlu ci làmb. Man sax dama kontaan ndax jigéen ñi léegi ñoo gën a xam sax góor ñi làmb ji ah.
Waaw, actualité la rek comme nous sommes journalistes.
Waaw, oui, mais yéen sax man yéen a gën a xam léegi, même Bougane sax yéen a gën a ñun làmb ji léegi, yéen a gën a xam làmb ji, waaw. Waaw, donc effectivement déception am na ci journée le 4 bi, mais heureusement aussi que la journée a été belle. Nit ñi kontaan nañu, def nañu fête, def nañu lépp lu ñu fa waroon def. Y avait vraiment le folklore ak cosaanu Sénégal ba mu mat sëkk. Ba nu agsi ci grand combat bi nag, foofu la ci cat duggee. Cat sax laa ko mën a wax, parce que loolu keroog su gaawoon a sotti sax, Yàlla na nu jig, parce que affaire bi dafa neexoon trop. Mais nag ñaari mbër yu mag yi, xam naa ni Mbay Ngóone mi nga xam ni moom expertu làmb la, dana ciy wax bu baax. Ñaari mbër yi ñoom ñoo décevant. Li ñu doon service ñoom kenn gisu ko. Wax nañ leen ko, waxati leen ko.
Dañ la décevoir, yow le promoteur.
Non, dañu décevoir le peuple. La man awma solo. Man sama bopp Gaston amul solo. Gaston li mu waroon def lépp def na ko. Organiser na, fay na leen, amee lu leen dërëm. Ñoom ñoo décevoir sénégalais yi. Te soo gisee presse bi, réseaux yi sociaux yi et tout ça, sénégalais yi mer nañ ci ñoom trop. Te pourtant xaalis bu bari la ñu fay ñoom ñaar ñëpp. Donc
Mais sénégalais yi suñu meree, yow ngay def lii yëpp pour sénégalais yi, est-ce que tamit yow doo am benn air de déception ci sa biir?
Non, dama ni man awma solo, mais sénégalais yi su ñu amee déception, ma am déception. Man def naa li ma waroon a def.
Naturellement.
Su ma sañoon sénégalais yi keroog dañuy bég, te sénégalais yi bég nañu ba ci combat mujj feetal nañ leen, defal nañ leen lépp, lépp a nga fa woon. Facette culture sénégalaise yëpp ma nga fa woon. Defal leen ba defal leen fanaal sax ay feu d'artifice tout. Mais ba nu accès ba ci ñoom, ñoom nag li nu def seen bopp lañ ko def, defuñu ko kenn, parce que nag li ci kanam it rawuli bët, seen bopp lañ ko def. Ñun liggéey seen liggéey la, ñoom ñoo waroon na, parce que keroog def nañu benn plateau fële ci 2STV, su ngeen ko gisee muy confrontation bi, nan fa confronté woo ñoom ñaar, xuloo faak nit ñi wax fa. Mbay ngoone mi ma nga foon ci biir plateau bi, nee naa leen lii ngeen daj tey, su ngeen ko dajoon ci biir làmb ja, làmb ja sotti. Mais daju leen ko ci biir làmb ji ni ba génn làmb ja ñëw fii ci plateau bi bëgg fee jaayante xam-xam ak dooleeg yooyu.
Du loolu. Alors mu nekk làmb joo xamante ne yow dañ la yàgg a dégg nga ne làmb ji solution la ci li fi amoon di manifestation, et que dafay dalal.
Tooñ Sénégalais yi.
Ngay bàkkoo nag le président de la République Macky Sall bi nga xam ne tout le temps da ngay réclamer sa amitié ak moom. Làmb ji, bu fekkee ne yow da nga jàpp ne moom moo dalal li amoon ci réew mi, lan la le président Macky Sall jox, monsieur Gaston Mbengue?
Non, d'abord ba ñuy wax ci lim la jox, damay confirmer ni làmb ji c'est un facteur de stabilité, un facteur d'apaisement.
D'apaisement.
Qui dit stabilité dit apaisement. C'est un facteur de développement. Loisir dafa baax ci réew, ci réew yépp nag. Fu loisir amul daanaka réew ma du dox. Loisir lépp la nag, ba ci gàmmu yi ngay gis sax loisir la. Po moo gis loisir la. Luy bégal nit lu ne loisir la. Donc làmb dañu toogoon ñu at ñu tëj nit ñi, kenn amatul loo waxtaane, kenn amatul loo waxtaane. Su 20 heures ñu tëj ñëpp, Sénégalais yi nit ñi sonn, parce que tey du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw. Am na ci quartier yoo xam ne par fukki nitay bokk néeg, nga tëj leen 20 heures ba 6 heures du matin. Fi ñu daan jënde fonde wala cere, ñooñu ñëpp ñu leen dem leen tëri. Loolu moo naqari woon nit ñi ba bi génn amee, ñëpp génn. Génnuñu pour benn nit. Nit ku defee ne yaa tax nit ñi génn, da ngay nax sa bopp.
Coono moo génne nit ñi. Li nga wax it ni sama amitié bi may réclamer ak le président Macky Sall, kooku c'est à 100 % et dama koy continuer réclamer.
Et vous avez reçu combien?
Ouf, c'est pas le plus important.
Ah mais bëgg nañu xam quand même ñaata la le président jox ci combat bi nga xamante ne moom nga tëgg.
Non, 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 non. Non, non, xam nga non xam nga président toogagul sax ba nu ba làmb ji pare léegi toogunu, mais seenuwuma la may jox parce que man yàgg naa liggéey, yàgg naa mënal sama bopp, yàgg naa tëgg làmb.
Lamb la wax, lamb.
Ku ma jox nag ma jël, kooku moom y a pas de problème, ku nu jox nga jël, parce que tey ñi fi président Macky Sall defar, ñi fi Ablaye Wade defar, man Gaston Mbengue bi may am million milliardaire yi nga fi gis yëpp kenn amu ci woon 100 000. Bi may liggéey liggéeyunu. Macky Sall mën na yéene nit sax dara boole laak ay ministre am wala ay nitam, mais comme ministre yi nag ñoom ñëpp dañuy tëj seen téléphone, kenn du ci dim jàppale Macky Sall ci dara. Macky Sall mënu la nekk au four et au moulin, mënu la jox ñëpp di leen surveiller ci lim leen di wax. Li mu man mooy joxe instruction. Mais président su fekkee ni ministre yi koo gis di ko naxe xel, di ko nax ci xel, di waxtaan ak moom, dafa ni ñu ngi def seen liggéey ci askan wi nga xam ne ñoo fal Macky Sall. Macky Sall compal leen moom ci parcelle am yi ñu ko fale jox leen pour ñu nekk intermédiaire. Lam leen di def loolu duñ ko def. Man bis bu ma toogee ak président Macky Sall danaa ko wax lépp. Am na loo xam ne mënu ma ko wax ci télé, mais am na loo xam ne man am naa sama fulla ak sama fayda goo xam ne su ma toogee le président Macky Sall xam na fulla ak fayda googu it ci man, parce que man dara feesul sama bët.
Loolu ci actualité la bokk. Leneen loo xam ne mbiru politique ak ñoom seen xam naa dinañ ci ñëw.
Waaw, balaa ñuy xuus sax ci politique bi, balaa ñuy xuus ci politique bi, parce que père, ku ko xam aussi xam ko ci lamb sport.
Mouhamed, ñu bàyyi ko.
Alors toogoon nañ fi ab diir nga def benn arrêt pause, gisatuñ la ci lamb ji. Bon, la nature a horreur du vide, ndax loolu moo la tax duggalaatal ci lamb ji maa ngi ñëw am déet, wala business bi moo la ci poussé bu baax baax, wala sa posture ci wàllu politique da nga jàpp ne le président de la République foofu nga ko mën a war a mën a apporter quelque chose, muy di organiser ay lamb di ko tuddee ay nitam wala di ko tuddee. Pourquoi arrêt boobu ba ci yàgg nga sóobuwaat ci lamb ji?
D'abord man duma politicien, awma carte APR, awma carte kenn, mais man maa nangu ndogalu Yàlla. Macky Sall la fi sama rakk la, sama président la. Man nangu ndogalu Yàlla ni ma koy waxee, mu nekk fi nag di liggéey. Man politique moom ànduma kenn, mais Macky Sall la àndal. Làmb ji bi ma koy bàyyi, xam nga bi may bàyyi làmb dama ci yàgg a wax bu ma toogee nii làmb nattu la, làmb ji maa ngi perte, mais kenn daaw ma gëm. Ku nekk toppoo non non non, dafa soxor, dafa bëgg nit ma, dafa bëgg kenn du ci dugg. Ma bàyyi leen ak làmb ji dem 4 ans. Ñama fi bàyyi woon ñoom laa fi fekkaat, mbër yi ma fi bàyyi woon ya ma defaroon bàyyi leen ñoom laa fi fekkaat, kenn yokkuwu ci kenn. Pourtant dañoo wax damaa soxor, danoo bañ lu ci xam naa ni làmb neexul, nattu Yàlla la.
Kenn yokku ci, pourtant ñu ngi doon jot ay cachet wu 100 millions, cent cinquante millions vingt.
Mais su ma nee kenn yokkuwu ci mooy que benn mbër ñëwul sama ginnaaw à part gone yu ndaw yi.
Ah ok.
Mais benn champion bu ñuy wax yokkuwu fi, ñoo fi bàyyi woon ñoo fi nekk ba léegi. Ma toog 4 ans ba daaw ma ñëw. Ren nag bi nga xamee nag kii bi dugg na nag pandémie bi, parce que man en pleine pandémie laa duggee ci làmb ji. Mais li ma ci gën a dugal mooy seen genre plateau yi ngeen di def rek di xas Macky Sall, di yàq réew mi, di bëgg a taal réew mi. Te ñi ci ëpp seen chroniqueurs yi.
Ñan ñan ñan?
Gaston nag doo ñëw ba fii nag dañu toog.
Non, da ngeen non, ñëpp du yéen rek, ah damay wax yéen a ma invité. Damay wax yéen a ma invité. Seen chroniqueurs yi, chroniqueurs yeneen du yéen rek. Ñooy toog bëgg a taal réew mi te ñi ci ëpp.
Waaw, mais ñooñu li am ci réew mi kese la ñuy wax.
Non, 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 d'accord, mais da nga ma posé question, da nga may bàyyi ma wax, mais waaw da ngeen may bàyyi ma wax.
Waaw, ñu bàyyi ko mu terminer, allez-y.
Parce que bi Lalla bi may woo nee woon naa ko te bugguma plateau xeexu
Ah mais allez-y.
Sorxo sorxo.
robinet.
Sorxo sorxo bi bëri.
Sorxo sorxo xeexu robinet. Ku nekk wax.
Du ci am.
Dama ni du yéen rek, du seeni chroniqueur rek, chroniqueur yi ci télé yëpp. Nekk wuñ fi lu dul bëgg a taal, te ñi ci ëpp nag ñi bëgg a taal réew mi amuñu kër gu nu taal. Ñii dañoo loué, ñii dëkk seen kër papa, ñii dëkk am benn néeg bëgg a taal réew mi. Ñii bëgg a pousse xale yi, ay politiciens ngeen di invité ay politiciens ñuy pousser ay doomu jaamur ca seen ñoom seen doom du génn, ñoom du ñu génn. Ñuy pousser ay doomu jaamur pour ñu génn. Pour ko teg. Kenn du ci génn. Ñuy pousser ay doomu jaamur pour ñu génn.
Soo jógee pouvoir ñëw opposition, ñu def la héros. Héros ngay doon. On te nga nekkoon nekk saagakat, ñu jël la def la héros. Nga masa ne bokk ci assassinat, ñu jël la def la héros. Te soo jógee ci opposition dem ci pouvoir, ñun la traître nga wala da ngay mburoog soow.
D'accord. Alors
Léegi nag, est-ce que ki am pantere amul kër wala amul moyen, amul sañ-sañ wax xalaatam de toutes les télévisions yi?